Woo leen ko muy indi avance ma fanaan ak moom.
Kan ngay woo nii nga ne?
Dama ne sa promoteur dañ ne nga am nga promoteur bu koy dox. Na cartable am diis rek.
Ban promoteur koy dox?
Ah.
Waaw.
Ban promoteur koy dox?
Man sar xew ba sama mbër de.
Ban promoteur koy dox?
Bon, demal laaj promoteur bi doon dox bi bëggoon combat Modou Lo ak Liss Ndiago.
Mais am na ku lay la kuy laaj ndax après combat Liss Ndiago bi, Liss Ndiago def na contrôle antidopage, est-ce que amoon na ci stade bi?
Non, amul woon te amoon na, boo amoon sax dañ koy def.
Da ngeen koy def.
Waaw, parce que nag loolu may ngeen ma lenn.
Parce que moom xamu pourquoi mu naan pourquoi mu wóoluwul Liss.
May ngeen ma lenn, il faut ma wax ko ci CNG bi.
Waaw.
Il faut ñu jël suñu règlement te yi ñuy nga xam ne ñun manager yi dañ koy signé. Texte yi ñuy signé nañ si préciser ni à tout moment contrôle antidopage mën na am.
Mën naa am.
À tout moment bu ñu ko signé amul problème. À tout moment suñu mbër bu ñu ñëwee moom boo nee manager bi kaay sa mbër kat su bëree ba pare day def lii, kon daf koy def, amuñu si benn problème.
Na ñëw. Doo ko téye.
Mais nag signé loo wuñ ñu dara, amuñu dara lu ñu signé, amul dara lu ñu liyee. Toog toog bële rek pàcceer na mbër mi jógee jàmm gën daal di ñëw fii signé si loolu si beneen affaire.
Kiné. Ayca Kiné Baba, ayca benn question.
Non, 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 non,
Mais Ñaabu Ndaw li ñu war ko war a laajaat.
as loolu kenn waru ko tëj noonu
Ah, Ñaamu Ndaw ñu ngi ñëw.
Waaw.
affaire dopage boobu.
Ah.
Kenn waru ko tëj noonu de.
Non, waa de ah.
Danañ ci ñëw.
Waaw, non, non, parce que daf ko
Waa xaaral kii pose question.
Temps bi boo ci duggee temps bi dinañu xoj de.
suruxal. Déedéet, non, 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 c'est-à-dire seulement waaw, xam nga,
Man maa ko dugal, man maa ko dugal. Waaw, parce que dafa
Ah,
waaw, yaa ko dugal.
am ku ma posé question.
Voilà, donc
tegoon nañ ko Siteu ba mettre ko la pression ba bëgg rëq ndigam.
dafa am
Waaw.
Kon lu tax indi wuñ ko ci
solo.
Waaw, xaar, da nga am
combat boobu?
Kooku dañ ko tooñ.
information.
Non, non, c'est-à-dire gis nga contrôle antidopage, c'est pas le CNG.
Waaw, comité bi.
C'est une structure autonome bu xam ni am na droit à chaque fois mu jóg pour benn contrôle inopiné mu def ko.
Léegi lan
Ci compétition sportive yëpp.
Léegi yëpp compétition
yëpp
Basket, handball, lépp.
sportive yi yëpp a yem.
Mais nag
Léegi xaaral
Xaaral Alioune, xaaral mu yeggale.
il faut l'insérer dans les règlements.
xaaral de non, non, c'est-à-dire c'est pas une obligation, mais xalaat bu rafet la. Xalaat bu rafet la bu nga xam ni tey CNG war na ko mën a coucher
Wax leen. Way
Très bien.
pour wan ni c'est-à-dire moom d'accord na
et puis di gisante sax ak comité bi di leen woo.
Moo jaadu.
Am na nu tel combat, ñëw leen ngeen xoolal nu booy.
voilà, d'accord na ci lutte contre le dopage.
Man dem naa si stade basket as bi kay, dem naa si stade basket, mais ñoom ndekete bi ñu paree dañ leen ko defloo.
Waaw, parce que dans le règlement am na au niveau am na dans le règlement am na au niveau de la commission médicale boobu en fait mission.
Waaw.
Mais comme lu nga wax rek ci contrat bi, contrat de concession bi, avenant yi ñu bind ci que ni le lutteur à tout moment peut subir contrôle antidopage.
Jeex na. Oui. À tout moment. Ñun en tant que manager ñun loolu rek la ñuy laaj,
Loolu lu rafet la. Waaw,
Mais
laajuñu leneen.
loolu
am na benn question moo bëgg a laaj Ñaabu Ndaw.
Gaawal balaa maa dugg ci Ñaabu Ndaw, doo ma may Kiné
Waaw, mooy li
Parce que loolu
Baba posé question ba pare.
non, ki ne baa mën naa jaaree foofu as bi kay.
El Hadj lu mu doon wax loolu xam nga dafa non dafa wax léegi dafa am lu mu wax am solo lu mu wax parce que dafa ne loolu mënoon nañ ci sanctionner par exemple parce que comme si Siteu mënoon nañ ko sanctionner.
Aliou ngay xaaral ki ne baa mën a.
Man mbër bu ma yore kenn du ko sanctionner ci loolu parce que bindaloo ma ko. Il faut nga bindal ma ne loolu ma signé ko nga ne ma à tout moment mën naa El Hadj xaral à tout moment mën nañ def contrôle
non, Alioune, Alioune,
Eh Alioune, yaa ngi def erreur ah.
antidopage mais su fekkee ne ko du ma ko signé.
non, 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 déedéet,
Non, léegi bu combat
Waaw, defal ndànk Aliou Gueye, moo tax mën a erreur
non Alioune, loolu
jeexee Alioune.
la, erreur la.
nag moom erreur la, c'est erreur la.
Non, non, du erreur,
C'est-à-dire non, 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 tu
Non,
du erreur El Hadj.
vas exposer tes athlètes.
combat jeex na. Woo nan la Alioune indi Liss Ndiago.
Defal ndànk
Attention.
Non, non, non.
Lii yoon mooy nga yóbbu Liss
Waaw, lu
Aliou, nga dem
Ndiago
yoon mooy
xooli ko.
dafa indi problème.
Non, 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 El Hadj.
Mais Aliou Gueye, sport yëpp la,
Bu boobaa yaa tooñ.
Déedéet, loolu day fekk.
yow
sport yëpp la.
Loolu day fekk non
Ñooñu
Alioune,
sport bi xoolal El Hadj.
danoo am droit.
dañu am droit.
El Hadj, moi qui vous parle, man dama yore équipe bu football, xam naa li muy wax nii lan la. Mais dama ne ñun CNG dafa am lu ñu lié ak ñoom, ay texte moo ñu lié ak ñoom.
Waaw, texte yooyu.
Texte yi ñu lié ak ñoom dara dara
Looloo ngi ci non.
Waaw, oui, mu ngi ci kañ.
nekku. Non,
Mais mi ngi ci.
Non, non, mais si, c'est-à-dire Alioune, da ngay def nànk.
non, non, nekkul texte yi ne nekkul ci ban article la. El Hadj, article yaa ngi nii sama téléphone amu ci, amu ci, mi ngi nii.
Waaw, dafa nànk, dafa nànk, dama nga xool dans les missions de la commission médicale. Da non, da xool ko.
Non, ma ne RG yaa ngi nii, bàyyi ma jox la ko kay.
Déedéet, xool ko, non, xoolal RG yaa ngi noonu, xool
Non, dama ne nekku
Non, en
ko.
Waa léegi nag xool leen ko
attendant ñu bañ ñu tardé.
Non, beneen bi
ñëw, xool leen ko ñëw.
Waaw.
mooy attention Alioune, yow manager nga, sa licence CNG moo ko délivré.
Ba
waay waay
CNG dafa bokk ci ñuy signer la charte sportive, di ko kii, di ko appliquer.
waay waaw
Charte sportive yooyu nag moo regroupé toutes les fédérations ak tous les comités ci benn conduite.
waaw waay
Cette conduite sportive nag mooy la lutte contre le dopage.
waaw waay
Lutte contre le dopage, amul benn fédération bu sañ ni man kenn du ma.
lii du fédération.
Waaw,
Encore une fois lii ñu yore du
lii bu ngeen ko bëggee topp de,
donc xam nga yow
fédération.
bu ngeen ko toppee day yàq
Comité de
fédération moo nekk sa kaw.
émission bi.
Xam nga yow fédération moo nekk sa kaw.
gestion la ñu yore, lii du fédération. Moi lii comité de gestion la,
Non, comité laa la wax. Ak fédération
Am nga règlement
lii du fédération.
dafa nang, non, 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 dafa nang.
de compte boo xam ne waa CNG
Et
Ma ni
ak waa
bon,
comité
manager yi.
on y reviendra.
ak fédération ak comité, xaaral béykat, dañuy leeral lu tuuti rek parce que lii c'est important.
Jàpp ci. Waaw, c'est important, mais xoolal du ngeen juboo.
Non, non, il faut que ñu wax ko rek. Non, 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 du question juboo, mais mu dégg pour ëllëg, parce que moom comité bi moo nekk ci kawam.
Waaw. Waaw, te responsable.
Comité bi dafa d'accord ci contrôle antidopage.
Waaw, mais comité bi nañ ko notifié.
Donc moom Lu comité bi d'accord, par force dañ koy d'accord.
Da ngay fekk nga notifié ñu Non, notifié leen ñu ko.
Loolu mënoo ci dara yow.
Voilà, fii ngeen nar a dem ba fajar.
Non, non. Loolu moom c'est clair,
Nee na Babacar
Ba fajar.
mënoo ci dara.
léegi Babacar n'a pas dit dëgg ah.
Ki ne Baba, une question.
Non, wax dëgg Babacar, wax dëgg Aliou Gueye.
Non, non, non,
Babacar, kii li mu wax dafa leer de.
Non, non, non.
non, non.
Ah.
Lu mu wax dara leeru ci.
Ma ne kii Aliou Gueye, li mu wax
Bay bala da ngeen di xam,
Ah.
Babacar lu leer la, nee na moom lii nekkul ci texte du yoon.
da ngeen xam hiérarchisation des lois.
Waaw,
Mais Asbekaay, Asbekaay,
Hiérarchisation des lois da ngeen koy xam.
Ci la de.
as as eh mu
Texte dafa am hiérarchie, dafa am hiérarchie.
Moom mi ngi nii, moom moo ko yor ci
ngi teg fii de, li
Babacar,
Non,
téléphone
ma gis nii, li ma dégg mu ngi
Babacar.
non, bay may man lu ma la wax, lu ma la wax
teg fii de. Dafa mais dara. Mu
Eh bon,
lu leer la.
ngi teg fii.
mais moom mi yor texte bi.
dinañ woowaat. Eh, dinañ woowaat.
Dama ne mu ngi teg fii.
Kii dafa ma gën a xam texte,
Mu ngi teg fii.
Eh Mohamed, eh xam nga
dafa ma gën a xam
Ah.
Mohamed, Babacar.
texte.
Babacar.
Mohamed, dinañ ko woowaat avant koor gi jeex.
Waaw.
Yàlla xam na ne nekkul texte.
Mu toogaat fii mu waxaat ñu.
Bañ a nekk ci texte yi.
Ki ne Baba, ban question la
Xaaral ma envoyé la RG,
Le contrôle, non.
waaye Baba yow tam nekku ci, waaye Baba yow tam jàpp ci.
bàyyil ma envoyé la ko.
Man doo ma envoyé texte yi,
Eh.
Déedéet, dama ne yéen li ngeen ñuy signaloo
texte yi may man. Man je vis les textes.
Non, non, Babacar,
Très bien Babacar.
loolu nekku ci.
May
non, non, Aliou Gueye, Aliou
Ah,
leen ñu wax.
Gueye.
doo ci
Très bien.
Je vis les
Dañ
jàpp yow tam.
textes, nga naan ma dégg ma envoyé texte.
jàpp na leen.
Ki ne Baba, ban question
Si loolu
Man su ma amul maîtrise
ngay laaj?
la woon,
texte yi ba léegi,
Ah.
si antidopage bi la, parce que internet yi dañoo ne
kon nu may defati fii?
Ah.
Liss Ndiago dafa jël poids en si peu de temps et le perdre en si peu de poids en si peu de temps.
Lan la utiliser?
Ñi mu amee waa ñi mu utiliser ba jeex, ñoom loolu moo nekkoon seen problème.
Boo léegi yow yaay tontu.
Est-ce que naanul limon?
Eh Alioune, doo tontu. Ayca,
Loolu xamu ci dara.
Non, loolu contact yi la, contact yi
bismillah.
Kii xamul li ngeen koy laaj, xamu ci
da koy
Waaw,
dara.
day dindi.
Ah, da
Kii
bilaay
xamu ci dara.
entraînement rek la, entraînement ñëw toog lekk
Contact.
Eh, waxal.
sant.
Bu doon antidopage moom defe naa du dañ ay si ay une semaine affaire yooyu quoi.
Non. Non, contact moo lay wàññi rek.
Te contact rek day wàññi nit.
Non, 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 non.
Contact da lay.
Yor ay lex une semaine, lex yi dem.
Fii am na
Yow indi sa mbër rek yow.
fii am na ay mbër yu ko fi jëloon, xam la mu mujjee yàq seen forme, yàq seen carrière.
Waay.
Kan ak kan? Comme ban
Ku muy
Voilà, non, du ma
mbër?
waxal?
tudd tur quoi. Yaa ngi dégg?
Comme kan?
Kan?
Mais man moom lu ma leer rek, xale laa.
Bul tudd turu kenn.
Jaara
Borom Géejawaay.
Lépp lu yàq sama carrière du ma ci dox quoi, du ma ci nekk.
Tu es encore jeune, oui.
Bay.
Voilà, amaan tamit sénégalais ñoo gisoon loolu quoi. Mais tamit tey jii du da ngay xool maanaam lu neex sénégalais wala lu ñuy wax ba bàyyoo li nga bëgg wala li nga war a def wala li la war.
Mais li si lex yooyu fu mu jógee? Da ngaa
Yaa ngi dégg?
Waaw, lan
entraînement woon wala?
Dama laaj sa mbër.
moo taxoon nga jékki-jékki am yaram?
Man moom xaw ma ko waa samay kës laa yor, defal ma def, bàyyil ma bàyyi.
Ñoom ñoo la dicté loolu.
Voilà, mais tam
Régime alimentaire am nag moo
Eh bon,
te defe naa
baax.
ñu ñëw ci booy Ñaabu Ndaw.
Ñaa bu ndaw Asbekaay.
Eh, avant ba Modou, préparé ma benn combat Ñaabu Ndaw.
Mais as li ma koy laaj, première question ci Ñaa bu Ndaw mooy diggante ak Ama Neex ak structure bi nga xam ne moom moo ko tëggoon.
Ay ca, poser la question. Waaw, waaw.
Lu xew ak fu mu toll?
Lan ban problème ngeen am ak structure bi fii mu toll nii?
Fan la toll?
Ndax ñu ngi lay dégg yow Ñaa bu Ndaw ci sa bopp, yeneen promoteur ñu ngi lay doxal combat.
Ak combat bi fu mu toll?
Ayca, bismillah.
Ndax loolu tey jii structure bi nga nekkoon ñoo la libéré.
Ak guérison bi fan la toll? Est-ce que déposé nga ko?
Makan da laa libéré.
Eh boy, question yu bari yi ngeen ko posé, bàyyi leen jàmbur waay yéen.
Mais buur, mais moom ma libéré ko. Makan da laa libéré wala libéré gu la? Lan moo tax nga bëgg beneen combat?
Waroon naa am Laxat Njaay guérison. Non, man moom ba léegi maa ngi si contrat bi.
Waaw.
Parce que man moom ba léegi maa ngi si contrat bi quoi.
Buñ la dugal de.
Aliou Gueye, doo ñu may ñu waxtaan.
Comprendre nga?
Du ko dugal, waxtaanoo da nga koy dugal.
Guérison bi dugal naa ko ama neex. Man sama ay mag woon nañ Malick.
Malick Ngom.
Waaw, sama ay mag woon nañ ko.
Waaw.
Waaw.
Waxtaan ak moom si booy bi, xaalis bu mu dépassé ba mu génn si diggante bi. Malick Ngom ci boppam moo ñu wax nu ama neex su bindee suba ñu bàyyi ko mu bëre.
Mais da ngaa pareegul.
Non, moom moo bëggul bëre.
Ama ne
Ok.
Malick Ngom mi nga xamante ni moo yor CNG, ñu ne ñun amuñu benn intérêt pour téye kenn.
ñii ñu ne ndax yow déposé nga, da ngaa ko gaañu woon.
Waaw. Dugal naa guérison yi.
Dugal nga guérison.
Waaw, dinaa ko ab Laxat Njaay.
Fi ñu toll kon ci ama
Yee
Ok,
neex la des.
ama neex la des, waaw.
léegi kon ci sanction ama neex bi moo tax combat bi amul date. Li ma bëgg expliquer mooy Malick Ngom dani tey bu ama neex bindoon tey demande de grâce quoi pour ñu baal ko, promoteur bi mën na jàpp date
Combat amul dal wee demande.
Léegi bu amoon neex bind grâce
combat bi.
Ah,
demande, yow léegi da ngay uti beneen combat wala li problème bi?
yéen li ngeen di wax fu mu am?
Si moom
Ah yow.
Sama ay mag ñoo ko woo.
loolu la expliqué. Bu fekkee dañ la sanctionné.
Damay laaj de, man damay laaj, ah, damay poser question.
Waaw.
Kii dafa am contrat ak Amaneex.
Waaw.
Mais ama neex dañ ko aj.
Ah, Amaneex dañ ko waaw, Amaneex ñu aj ko muy am beneen contrat.
Dañ ko aj.
Déedéet.
Ah, mais mu day toog di xaar.
Non da si.
Fu muy jëlee li muy lekk, fu muy jëlee li
Ama neex dañ ko aj.
Moom mii pour moom mu dem bëri ji.
muy lekk.
Mais as, mais le problème en est que combat bi, as combat bi,
Waaw, bu ko Makan joxe beneen combat rek. Makan, waaw, bu ko Makan bëggoon beneen combat tey ji mën na, waaw, pour mu
Ah, d'accord.
as combat bi, c'est que le
amaat beneen avance.
Te maa ngi dégg sax, maa ngi dégg ñu ne Alburax ñu ngi dox combat Ñaa bu Ndaw.
problème en est que combat bi le 4 avril la waroon am. Combat bi, as, combat bi le 4 avril la waroon am.
Ah.
Waaw.
Diggante bi suspension bi di jeex ak date bi 17 jours la.
Très bien. 17 jours la.
De ci li ma dégg mooy promoteur bi sax dem na seeti ki nga xamante ni mooy waa CNG de lutte, waxtaan ak ñoom, ñaan leen pour ñu may ama neex, mais ba tey mayuñu ko.
C'est exactement ça.
Comprendre?
Ah, promoteur d'accord na pour Ama Neex dem wuti beneen combat. Wala Ñaabu Ndaw wuti beneen
Ah non, non,
Non, pour
combat.
non, promoteur bi d'accord agul lool de.
Ñaa bu Ndaw, pour Ñaa bu Ndaw la ñuy laaj.
Même bu fekkente ni ci li règlement bu wax Babacar, wala même bu fekkonte ni tey li tey promoteur bi def, non, dama ne ah
Léegi yaa ngi may laaj règle.
Ah, du la laaj règlement.
déet, yow yaa fi nekk fii.
Non, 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 aba léeg-léeg dañ fi xuloo léegi.
Kay
Ah déet,
Dañ
koo xuloowul ak yow
non,
ci werante
daa non
non, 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 dañuy laaj mais
léegi.
xuloowul ak yow, dafay
Babacar,
Non, dañ ci werante léegi.
laaj règlement.
Waaw, mais
mais kii waa léegi yow bàyyil
Waaw, d'accord, waaw,
non, loolu
ñaabu ndaw,
ñëwal, ñëwal, non, non,
dopage la.
ñaabu ndaw,
non, allez-y, ñëwal, ñëwal,
Laaj dopage la.
mais ak mais ñaabu ndaw,
ñëwal, ñëwal, ñëwal. Non, ñëwal.
Ah, eh, mais Babacar, tu es là pour ça, hein?
ñaabu ndaw, ah mais ba
Waay, effectivement.
Ah, pourquoi nga koy wax lii?
Ah mais bàyyi
Non, non, non.
ah loolu ma jaaxal.
ko ci.
Bàyyi sa yi ngay def.
Ah, bàyyi ko, ah ah.
Mais yow même bu non même mais
Ah bon, léegi nangu nga.
Waaw, damay nangu wax. Xam nga d'abord.
Ah, man samay wax ci lu leer laa koy teg de.
Waaw, yow ci këyit nga yore.
Déedéet, man lu wér laay wax.
D'abord grâce. Ah, ku ñu sanctionné moo koy bind.
Waaw.
Du promoteur am, du manager am. Ku ñu sanctionné moom mooy bind jox manager am mu indi.
Mais Lac Rose ama neex dañ ko sanctionné, non?
Waaw, loolu laa wax.
Mais daa bañ a du bind.
Ça c'est ça, xam nga loolu.
Du baalu quoi,
pour mu leer, parce que dañ naan promoteur bi dem na CNG wala comme ay magam dem nañu waxtaan yi wala affaire yooyu. CNG doxee noonu. CNG lu muy doxee mooy sanctionné na lañ, demande de grâce, da nga am droit yow mi ñu sanctionné nga bind ko. Soo ko bindee, CNG apprécié, may la wala bañ la may. Muy benn kii. Maintenant moom dafa blessé woon. Ba mu blessé, su déposé adversaire am.
Ni wér na.
Adversaire am.
Waaw. Aha, non, vas-y Babacar.
Adversaire am.
Ñooñu ay technicien.
Adversaire am day am durée 3 mois. Durée 3 mois. Su fekkee ni mbër bi wóoru ci moom, dañ koy permettre mu wuti beneen combat. Mais malheureusement adversaire am, comprendre, dafa am suspension ci diggante boobu. Léegi nag pour mu am combat am, il faut que adversaire bi purger peine am.
Ba pare.
Ba pare.
Moom mu doog a bëre.
Mu soog mu bëre.
Mais diggante bi nga xam ne purgé gul penam, te kii war a bëre, bu amee beneen combat du ko bëre.
Su amee beneen combat. Mais mu kii, su amee beneen combat mënu ko bëre léegi. Non, non, c'est pas possible.
Règlement bi da ngay toog 3 mois wala.
Non, c'est-à-dire c'est pas possible sax, c'est-à-dire tey.
Bu ko promoteur bi ko tëgg, promoteur bi ko tëgg léegi.
Xam nga.
Parce que boobu mën naa leeral.
Xaaral, xaaral, promoteur bi ko tëgg, yow Babacar. Bu fekkee ne ama neex nangu ta baalu ji.
Waaw.
Ndax ama neex, CNG jot nañ ci ay information yoo xam ne nañ ko boo ñëwee, ñu jéggal la nga dem bëri ji sa combat. Ama neex ci boobu, man mii di wax ak yow, woo naa ko. Man waxuma la diw de. Maa ko woo téléphone ngir am information ci moom. Ne ko lan moo tax demoo baalu ji? Mu ne man duma baalu. Ma ne ko mais sa adversaire, yéen ñaar da ngeen amoon dara war a bëri. Mu ne ma xam naa ko, waaye man ama neex baalu jiw ma. Léegi man dama leen laaj kii, léegi bu fekkee ne ama neex dañ ko sanctionné, te moom opportunité baalu ji ñu baal ko. Léegi mbër mi nga xam ne ni tey jii moom mooy adversaire am.
Waaw.
Tey jii Makan Meng bu fekkoon gis na beneen avance bu ko jox ñaabu ndaw. Ndax dina am opportunité boobu jox ko ñaabu ndaw, bàyyi ak ama neex avance bi ba ci kanam?
Waaw, mais ñaabu ndaw loolu day dépendre si moom rek, parce que tey moom suspension bi, xam nga, blocage la. Mais su fekkee ni date boobu par exemple moom mun na ci bëre, mook kii bi, mook promoteur bi, ñoo koy réglé. Su fekkee ni am na l'essentiel, du ko yàqal beneen programme bi, parce que su boobaa day bëree le 4 bi ba pare. Mook ama neex ñu wutal leen beneen date.
Règlement bi waxul loolu, règlement bi dama damay toog 3 mois ba ñu bàyyi ama neex ba pare ma soog a libre.
Déedéet, non, la sanction n'a rien à voir ak kii, c'est-à-dire sanction bi dafa am date, dafa am limite.
Dafa am limite.
Waaw, du gaañu gaañu bi moom la ñuy appal ay 3 mois ak yooyu.
Waaw, mais moom si biir aj bi ko aj, man faa ma toog 3 mois ba pare soo ko mën a bëre wala loolu amul?
Non, yow.
Loolu amul.
Yow si 3 mois bi lañ la wax ni da nga ci war a wér.
Non, man wér naa bu yàgg.
Waaw, léegi wér nga, xam nga wér nga. Léegi mën nga bëre.
Dugal nga sa dirigeant.
Jeex na.
Bi nga dugal seen carte dirigeant bi, lan la la waa CNG wax?
Dafa leer de.
Waaw.
Mooy bi dañ ne moom CNG dañ ko ne ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire, bu bindee, ñu baal ko ngeen bëri la 4 avril.
Waaw. Waaw.
Kon ce qui veut dire que ni kon ama neex moo bëggul bëre.
Ah non, c'est-à-dire loolu man du ma ci dugg.
Waaw, ama neex moo bëggul.
Considération yooyu man du ma ci dugg. Considération yi man du ma ci dugg.
Moo bëggul a bëre.
Considération yi moom du ma ci dugg.
Moo bëggul bëre.
Man du ma ci dugg. Ndax kiri kiri la ma mu tuddee woon benn jëm.
Ndax ama neex bëgg na kii, mais ama neex il a été sanctionné. Su ko neexee comme nu mu amee droit bind, su ko neexee ni moom bindu.
Bëggul bëre.
Bon, léegi feneen fi ne ñëw mooy est-ce que yéen gis ngeen carrière bu mu war a doxal làmbam mu baax moom?
Mais man am na lu ma dégg sax ci moom.
Acca, bismillah.
Fan yi dégg naa daa dem jox Balla Gaye 2 boppam.
Moom mii.
Waaw.
Bàyyi Lac 2.
Ah, dégg naa ko de. Te ci rajo yi laa ko déggee.
Balla Gaye ñuy
Moom Balla Gaye ñoo nekk suba ngoon.
Da ngay sax ñuy contact.
Chaque jour.
Ñuy contact, waaw.
Kon information Al Jazeera joxe amul.
Non, Balla Gaye ñi ngi andi entraîné géej parce que suñu mag la. Lépp Yee mburu foofu ko fëriñ.
Moom chaque jour maa ngi ko gis moom Balla Gaye.
Kon da ngay entraîné ak Lac 2 di entraîné ak Balla Gaye.
Waaye lépp géej waaye rek dañuy àndi liggéey rek.
Géej waay
Waaye.
Doomu Pikine de, doomu Medina, doomu fenn, géej waaye la di entraîné.
Waaw, parce que tey ci suba Rëg-Rëg ak Amaneex ñoo entraîné.
Waaw, loolu dara, loolu
ñoo demandoo dune. Ñoom ñaar.
Ah, da ngay commencé mos information yi léegi.
Si si.
Oui, dama koy bëgg as yi, dama koy bëgg. Mos information baax na.
Ay, man information yi may joxe yu valable la.
Ah, man ah yu valable la ñuy joxe.
Tey ci suba dune yi Reug Reug ak Ama Neex ñoo
Non, kii Ki may ga lay joxe.
Loolu mooy làmb.
àndoon. Voilà, et puis ñoom ñaar war nañu mën a ànd.
Ah
C'est
Ah si,
Ah,
normal. Ñu bokk seen bariwul.
ay mbëru lebu lañu ñoom ñëpp ñoo bokk.
ñoo bokk. Et puis mbëri des fois doo ngeen bokk écurie, mais da ngeen di bokk ay bagages.
ah
Ñu bokk ay bagages.
C'est le duel des lébu.
Non, ñoo bokk lébu gi, ñoo bokk lébu gi.
Loo
Mais as mais
mais buur, loo wax ci waa ay ca Fass?
Mais nag tey as nag
ah waaw, ci ñaabu ndaw nga ci
Waaw.
as tey moom faa
Non, tey
ñaabu ndaw.
nga tey faa nga bàyyi bala nag tey.
daa ñibbi ngéwél. Non, daa ñibbi, ah daa ñibbi.
Non, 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 faa nga ko tey.
Ah tey ah sa côté ndeyjoor rek nga
Bàyyi bala bu mu victimisé wu
Waa jël leen.
topp tey.
Ah, moo gën a
bu mu victimisé wu.
Ah macha allah,
Merci boy, très bien mon
maa la flèche da nga koy teg ci yoon.
macha allah, li lañ bëgg.
Eh
Non, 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 mais as tey ñibbi nga ngéwél.
Booy ñaari kaas mënoo ma ko jox wala.
Non, kii
Non, tey ñibbi nga ndaat, tey ñibbi nga ndaat.
Ah non, ah tamit démb nag xam nga daa doxut démb.
Non, ñibbi nga. Waaw, non, ñibbi nga ndaat tey.
Tey daa doxut, waa ji daa doxut démb.
boy,
eh boy,
D'accord naa.
yow sànq ba léegi ñu naan ñu.
eh boy, yow wutal baraata bu mag a mag a mag ñun yi tey
Léegi ñëwal. Ñëwal après ma ñëw.
Ba li nga ñu xel daal Aliou Ngé bu defal fi sa bopp waxal.
As
Ñu ay mbër lañu boy, duñu naan fii.
tey waa koñ ba ñi
as tey moom gëm naa ne tey ñibbi nga ndaat.
Aliou Ngé doo dërëm non tey ah il faut mu jàpp ci rek ndax démb soo waay doxul.
Ñibbi nga ndaat.
Démb soo waay doxul rek te tey.
ki Sele Mbaye maamam, Nogoy Mbay di sama maam, Sele Mbay ak Nogoy Mbay bokk ndey ak baay.
Wuy ma, may naa leen lépp, jël leen.
Man ndambaaw ak jigéen ñooy samay maam man.
Oh, xoolal loolu waay, on ndambaaw kii baayam nga ah.
Ki man baayam laa. Respecté ma.
Tey nag ah daa ñibbi ngéwél tey.
Non, tey moom ñibbi nga ndaat. May nañ la loolu.
Ndax démb doxul, ndax démb doxul.
Doxul.
Moo tax ah tey bu forcé ko bëgg mu dox.
Tey génn naa kër muus yi, léegi dugal naa la kër gaynde yi.
Boo wuy ma.
Yeggali gracier naa la.
Mais wuy ma, looy posé question?
Bul tontu.
Mais man it sa grand frère laa, jox ma cëru.
Te man sa baay laa, jox ma jël.
Loolu la Yàlla dogal.
Man bëgguma ay kaas yu gàtt yi, damay defal kaas yu fees.
Non, kaas yi kay
Ataaya day mat.
ba ah rawatina ngay tal tijaan bu mag mel ni man, kaas bi daa war a fees.
Acca.
Mais Niang bu Ndaw, li des ci carrière bi, yaakaar naa ni yaa ngi ciy veillé bu baax a baax a baax, parce que sa digganteeg Zarko war na la yee, parce que combat la boo xamante ni pour man ci sama gis-gis waroo ko woon jël. Nga boo jógee ci ama neex wala ama neex actuellement ni bu fekkee day xaar nangul bëri instant bii nii, pour man combat bi nga xamante ni buur daf la fa bëgg a dugal, bëgg a dugal wala mu dugal ah waaw.
Gris Bordeaux. Kii na ko Gris may chance.
Gris.
Niang Ndaw fait partie l'un de sa génération ci boy yi gën a brillant.
Mais ku la jox Gris, mais ku la jox Gris Bordeaux nga jël.
Bañ a jël.
Barki borom Tuuba.
Avance bi tegoon fi léegi muy
Mais loolu du risque ci Niang bu Ndaw.
Booy bi keerul loolu.
wax sama gaale moom.
Mais
War
Ah daa ragal dara.
ñaa
naa bëre Gris.
Barki
Mais Zarko ko daan
non ñaa dama ne.
Serigne Bamba, buñ ko joxee Gris Bordeaux da koy
daan Gris Bordeaux.
Non buur, dama ne.
daan.
Dégg nga buur nga ne.
Man laa musul yàqoo si man.
Da koy daan.
Non, déglu ma rek. Dama ne loolu daan du
Waaw.
Nga ne lan?
risque. Du risque bu mag yow ci Zarko nga jóge
Non, du risque, du risque si man.
Buur nga ne Ñaabu Ndaw bu jëlee
ba nga dugg ci Gris
Bu
Gris Bordeaux.
Bordeaux. Est-ce que loolu du risque ci Niang bu Ndaw?
Gris bu jëlee Gris Bordeaux daan ko.
Du risque si man, xale du jël risque.
Man maa la wax lii.
Non, li may tegoo duñ ko tegoo.
Non, wuy ma.
Buur dégguma li nga wax, nga ne Ñaabu Ndaw bu jëlee Gris Bordeaux.
Ñaa mi bu jëlee Gris Bordeaux daan.
Waaw. Xale yi de màgg nañu.
Xale màgg na yow tamit.
Daf lay dugal de.
Nga ne?
Yaa ngi koy dugal ci lu doy waar.
Xam nga bu la kenn
Ñaabu Ndaw ndax mën ngaa daan Gris Bordeaux
Gris
nelawal dina bëre ama
yow?
Bordeaux ngay wax de.
neex la 4 avril.
Benn jooy laa koy def.
Mooy yow foo ne?
Ah,
Ah
Nga ne?
Benn jooy laa koy def Gris Bordeaux.
Dina bëre ama neex la 4 avril.
yow moom mii da nga koy wax mais sawaru ci sax.
moom mi.
Ama neex da koy nelawal.
Ku la wax sawaru ci?
Non, yow tamit déggoo ñaa ni muy waxee.
Non, bu la wax loolu.
Déglul Aline Gueye, wax na wax bu doy waar.
Kala. Ma ne bu mu la nelawal la 4 avril di nga bëre ak moom.
Waaw.
Moom la booy bi, il est très intelligent
Di nga bëre ak moom la 4 avril.
Kan ama ne.
booy boobu ama neex.
Waaw, man daa la xamal leen de. Am na taxawaay bu muy taxawee ba làmb jege si mu ni moom day bëri, man du ma bëri de.
Déet, contrat moo leen boole, yow sa yoon nekkul ci li muy wax.
Non, déglu ma. Yow man ngay waxal yow ba kenn man yow man du ma xale kenn.
Moom na wax, moom na wax.
Très bien.
Man kenn doo samay maay.
Na saf waay ñaa
Ah mais xale bi màgg na Aliou Guèye, ah kenn du ko bees.
Non, du ma xale kenn.
mais dëgg la.
Ah xale bi màgg na.
Mënul taxaw ne bëreewu ma,
Dem ba si biir mu ne damay
Xale bi warut a toog ne
baaluwuma.
bëri, damay toog téye
parewu ma.
Eh
sama bopp.
Ah non.
ñaamu ndaw.
Waaw.
Bul nekk ngaaka, bu la kenn
Non dégg
Man
Ki ne
sacrifié.
xale bu ndaw laa, yàgg ma taa
dégguma buur.
Bu la kenn sacrifié de.
amul may perte si làmb.
Mais buur.
Bëreewul, baaluwul.
Su bëriwul ba nii
Waaw.
Ba ñu dem ba fin mars.
bu kii du ma bëri de.
Waaw.
waaw.
Mun day bëri.
Ñu ne ko da ngay bëre.
Du ma bëri de.
Du ko def.
Non fekk mais âge bi kay
Non, du ma bëri.
Sala
Bul ko def.
bu fekkee ne non wuy ma.
Mais à combien de jours la am règlement bi?
lii wane ne lii wane ne yéen ñaar ñi xamu leen dara.
À combien de jours?
Xamuñ Yàlla bu ñu xam, Yàlla bu ñu xam te
Xamu leen dara ci li ngeen di wax yéen ñaar
Waaw,
yow.
ñi.
parce que père yow.
Et Aline, waxal yow. À combien de jours?
Yow sànq li Babacar di wax nangu woo cee xam dara.
Non, mais su boobaa buur yow li nga wax ni tegoo ko fenn, su boobaa ban motif
Xaaral defal la cravate bi Aliou Guèye.
Bàyyi ma wax la dara tey, bàyyi ma wax la dara tey, moom si wax loolu.
lay indi ne nangul bëre te contrat boole
Garaawul Aliou Guèye, ñun xamuñ
May ma
leen nga dugal
dara.
Et ñu déglonte, ñu déglonte.
Gris ba pare.
Ay ca waxal boo ñaa.
wax la dara tey, gis nga man xale bu ndaw laa.
Waaw.
Yàlla suñu borom mooy maye tur rek. Ma nekk Guédiawaye ne fa samay mag, suñu borom am lu ma defal. Yàlla bu mu ko temps ama neex moom su mënee xaar moom magum jëm bu yor kër.
Booy dolli ñu war nga waay.
Man xale bu ndaw yoruma jabar yoruma dara.
Buñ la sacrifié de.
Maa gën a mën a xaar fuuf. Te lu mu gën a dem muy gën a métti si moom.
Ki ne Baba, am nga question?
Am naa question, waaw.
Pour kan?
Pour Niang bu Ndaw.
Loo ko laaj?
Seydou Anne moo koy laaj, nee na ndax roy bi mu nekk di roy ñaa
Booy ñaa.
Booy ñaa.
Boy Niang numéro 1, ndax nekkul luy pénaliser carrière parce que dafay bëgg passer à l'étape suivante ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, yàkkamte di jéggi affaire yi te ah.
Non, loolu yàqalu ma dara. Non, loolu moom yàqalu ma dara parce que si laa bëree ba daan ñi may daan ñëpp.
Yàqalu dara boo ñaa def na ci làmb loo xam ne ku ne war na ko mën a roy. Mais sa xarit mi ci njopp.
Te boo Yàlla moo ñu boole rek.
Waaw.
Sa Cheikh Yérim Ndoumba.
Waaw, boo ko seen nduróo bu nduróo ba ñu suuf.
Ah boo
Man mënu ma ko
Waay waay,
ñëpp war na ko, ku ne war na ko
Sama nit la quoi.
Mais bu doon bëreeg Lac de Guiers du tee yow yaa ngi ci Lac.
Waaw, non, waaw, noonu la demee, mooy loolu. Ñaa sama waay la, du wax lu ñaaw quoi. Waaw, sama waay la, sama nit la, suma gaañ la, comprendre nga.
Te ñaar da koy libéré sax quoi, as ñaar da koy libéré.
Sama grand la. Gis nga père, man
Da koy libéré.
Aha.
père
Ah.
Ouais.
moo wax dara tey man si géej waay, man dama am personnalité.
Waaw. Waay.
Man moom fulla am fayda, xam li may def, bëgg li may def, gëm sama bopp. Lépp lu ma am si làmb maa ko may sama bopp.
Bu la kenn sacrifié.
Ma ko la ko fii tey.
Waay.
Waaw, kenn yebu ma nag.
En tout cas, tu es bien entouré.
Te ku si nekk, ku si nekk, ku
Non, mais ndaanaan la.
Par Dieye ak Laxaat.
si nekk, ku si nekk, dama
Ndaanaan la booy bi moom
Dieye ak Laxaat.
la jox bi nga moom.
personnalité.
Waaw, parce que laax mi ngi koy jàppale ah.
Waaw.
Waaw, dama ne la ku
Déglul sa manager rek.
Dieye ak Laxaat.
si nekk,
Ngay déglu quoi.
Non mais nag doo
ku si nekk laa la wax.
Yéen ama neex toog ci ruqam di
nag duñ ko bàyyi nga sacrifié.
Ma jox la cër bi nga moom. Soo
entraîner, am
Ama neex li entraîné
ko ñëwee pour ma
opportunité
nangu ta baalu.
bëri ma wax ak yow téye
demander grâce pour bëre.
Mais HBK jàppale xale bi.
Xale bi xam ni day bëre.
Ama neex ngi entraîné te nangu ta baalu.
Ama neex préparé ba doyal, dem
Eh waa
Ah mais nag loolu tamit du yoon.
ba fin mars bind grâce pour bëre le 4.
mais yaa ngi entraîné.
Ah mais tamit
Non, man maa ngi entraîné,
Xale bi nangu.
Mais su boobaa
mais man dama ne man
ah
Au nom de quoi?
ci ban motif ah su boobaa ci
Eh waaw.
dama ne nañ ko jàppale.
ban motif?
Xaaral.
Bu la kenn sacrifié.
Non, dama ne su boobaa
Waaw. Eh xaaral ba bàyyi ba la wax ba
Xëpp ci bopp ah.
ci la buur,
pare.
Non ah.
ci li la buur di wax nii, ama neex, ci li la buur di wax nii, yow wuy ma ñaabu ndaw, ci li la buur di wax nii daf lay dugal ci piège bu doy waar.
Ah déedéet, fur na jàmbaaram la yor.
Mais su boobaa ci ban motif nga naa ngay teg ni yow ba doo bëre, da nga
Am na manager,
maanaam PS la nga may dugal.
nekk ci contrat, ci ban motif nga koy teg?
Waaw waaw, foo koy teg?
Parce que dugal nga guérison, parce que dugal nga guérison ba pare,
Eh wax na dëgg ah. Eh Fadam, Fadam kii wax na wax leen ko dëgg.
Waaw, parce que man
parce que dugal nga
Ma ngoog
Ah, gannaaw ko bul bëre.
guérison ba pare, dugal nga guérison ba pare.
parce que man waaw, déglu ma wax la, déglu ma wax la,
Kii bu ñu demee ba ama neex ni day bëre. Kii jekk gisuma mu jekk pour daje ama neex la 4.
déglu ma wax la fa laa ko teg si loolu noonu. Déglu ma wax la, déglu ma wax la père.
Yow yaa ngi entraîné.
Waaw, bàyyi ma wax la foofu noonu.
Billaahi wal kitaab.
Waaw, waxal waxal.
Yàlla dëgg la bëgg.
Man mënu ma dem Maroc, def Maroc 6 mois, dagg sama
Waaw.
Fere xaalisam.
billet, ànd ak sama mag, dagaale ko billet,
Ah.
Waaw.
jël appartement di entraîné, ñëw fii nii ba war a bëre.
Dem seet ñoom digaa digaa.
Mu toog na moom bëriwul. Ma woo Malick Ngom, Malick Ngom dama carrément moom su baaloo suba ñu bàyyi ko, moom mu toog bu ko neex na lay bëre. Man damay toog xaar ba juillet bëre ak moom.
Ah bon. Ki ne Baba, ban
Mais ñaa
Ba juillet bëreeg moom.
question nga am? Xaar
Ah mais mu ngi ci ay raison.
Mais attends, bàyyi bala bàyyi bala
Aliou Gueye am na loo xam ne nii loolu Liss
Ay du jum
booy bi warul nekk ngaaka.
Ndiago mii da koo teg ci ay buntu yoo xam ne
Bàyyi booy bi ngay dugal ci pax.
Barki rasulillahi,
nii Sénégal doo wax de.
non, lu leer laa lay wax.
Aliou Gueye te doo
su ama neex jekkee mu bëreeg moom la 4
eh boy,
wax de.
avril, ama neex daan ko.
eh boy, xam nga lu ma la yëgal?
Wala ma laaw la léegi.
Question affaire buur yi mu la wax nii tegu ko ci kayit.
Non, parce que man père,
Ah.
Loolu na leer.
waaw, parce que man
Moom da lay wax rek li nga xamante ni pour day bañ ñu noot la.
Ci contrat la nekk.
parce que man, non, man
Mooy wax ji de.
Waaw.
Non non, mais nag dafa am kii dafa am loo xam ne Babacar moom moo ko moom.
parce que man père, li may wax nii daa fu ma ko teg.
El Hadj, El Hadj, El Hadj,
Babacar kii daa jël direction bi dugal ko.
Waaw.
Nekk ci waaye
kii benn mbindeef la war a déglu kii.
Kan muy kan?
mais fii wuy ma.
Bàyyi ma benn mbindeef la war a déglu, mooy manager am.
Waaw, eh bàyyi ko mu wax waay. Waaw, muy kan?
Voilà.
Yow kuy sa manager?
Manager am moo signé lay xew fee.
Ah laat laat d'accord.
Benn mbindeef rek interlocuteur bi mu am manager am la.
Mais
Manager am moo xam kañ lay bëre ak kañ la dul bëre.
moom bu parewul nag, bu parewul nag, bu parewul nag.
Bul ma déglul ma sàmba, gis nga ñaar ñii li ñuy wax nii teguñu ko fenn.
Waaw, parce que
Non, bu parewul nag Aliou Gueye kii xaalisam léegi bu jeexee nag.
Waa léegi Aliou Gueye, booy bi su demee la 4, booy bi su demee la 4 ama neex daan ko.
Léegi dama lay laaj Liss Ndiago mi
Bàyyi leen, bàyyi leen.
Man li ngay bañal booy bi nii donc bu doon Liss Ndiago la
doo ko du bëri sax parewul. Doo
Mais yow
di nga
ko nangu.
Waa
ci am beneen taxawaay.
Mais am na ci droit.
kii li muy jóg ni yow.
Non non non
eh mais yow toogal.
Mais am na droit.
non non, mais as dëgg la.
père
Bu doon Liss Ndiago la,
Mais ko droit.
Waaw, d'accord na.
bëri bu bëriwul.
bu doon Liss la en tant que manager
Waaye
Waaw.
dinañ am beneen taxawaay. As gis nga, as nañu waxante dëgg.
Mais buur taxawal.
Ama neex am na possibilité demander grâce.
Non, du toog.
Su gis nga keroog ba mu daanee commande bi mujj diggante ak Thiat Daouda Fall, ba mu toogee plateau bañ ko ne est-ce que da ngay bëre, dafa ne damaa bëgg man ak ñi tëgg làmb ji ñu toogaat ñu waxtaan.
Waaw. Estel. Waxtaan.
Looy waxtaan?
Dégg nga wax ji?
Ama neex ko wax.
Looy waxtaan?
Léegi mu am possibilité
Looy waxtaan?
Mais bàyyi Aliou Gueye may ñëw.
bind grâce.
Waaw.
Waaw.
Tey xale bi toog di doomi jàmbur préparé 6 mois, combat bi amul.
Nekk xale bu ndaw. Waaw. Waaw.
Tey ñu ne ko combat bi est incertain, ama neex ñaanul kenn grâce yeewu ko.
Fere xaalisam.
Booy bi toog toog toog
El Hadj, ñii wax
Ba kañ?
ba le
leen dëgg.
Ba kañ?
25 mars, ba le 25 mars ama neex bind grâce,
Eh waa déglu ko mu yeggale. Waaw.
Non, xam nga ñii lii moo leen daloon ci caatu yaraax ak Doudou
ñu baal ko, ñu baal ko.
Non,
Sané.
Xale bi jug xale bi
ñun ragaluñu caatu yaraax
Xam nga li ma la
bëgg a bëre ak moom.
du saane. Ñun moom
dañuy dugal nit, dañ
Bu la kenn
coow nu mu ñëwee attan nañ ko.
lay dugal, wuy ma,
mais as dafa
sacrifié.
wuy ma, dañ lay
am ñu xam
Bàyyi bal la mbuub, ñun coow
dugal ci piège.
dafa am lu ñuy
nu mu ñëwee attan nañ ko.
Barki
Dama ne
fàtte aussi.
rasulillahi, soo
Eh
dañ lay dugal
demee le
da
ci piège, dañ lay dugal,
4 ama neex da lay daan.
Babacar moom Babacar la
Léegi dëgg
lu leer laa la wax,
gën a nangu dëgg de.
Soo
dañ lay dugal
Kii daa fere xaalisam yëpp.
bëree le 4 dañ lay daan.
Père, yow ma wax la dara.
Waaw, dafa
Voilà.
Man bàyyi ma wax moom père, man maa ngi la xam Ndiaye réeré wuñ ci côté boobu noonu.
contrat.
très bien,
Woo na ma, wax na ma kañ laa war a bëre man.
Buñ la sacrifié ah.
mais oui ma
Ma ama neex.
Contrat moo la boole ak ama neex, bàyyil xel loolu.
Moo tax maanaam moom bu ñëwaatoon tey dama moom day taxaw bëre suba.
Nee na ménagère war na koy war a bàyyi.
Dama naan bëriwu ma ak moom.
non, dafa
Day toog xaar ba
très bien.
ndànk, dafa ndànk
Mais l'essentiel ama
ma parewaat.
Lii laay xaar
neex bu am
Non, dama ne
Bi ci des mooy bul dugg ci Gris Bordeaux. Boo yóotu li man nga yóotu la.
Xam nga lu ma bëgg may leen Aliou Gueye am na.
Ah, Aliou Gueye, Aliou Gueye.
Aliou Gueye bu doon liis la du wax lii muy wax.
Aliou Gueye ñibbi na Gaston Production Bu doon Liss Ndiago mi du waxee nii.
Bu doon liis la du wax lii muy wax. Dafa protéger Bu mu sacrifier
Mu ngi nii Liss Ndiago mi fu intérêt nekk
Aline jege na Gaston
ASBK Aliou Gueye xam nga structure yëpp ay xaritam lañu.
Kon yaa ngi jëli.
ASBK Aliou Gueye
Kon yaa ngi
wuyu ma père.
Structure yëpp ay xaritam lañu. Ku mën a fay kii rek la koy jox.
Waaw père.
Nañu bàyyi affaire de yooyu.
Non, Fadam.
Kii daa am intérêt.
Léegi déglu.
Intérêt bi nañ ko sàmmal.
Waa léegi
Fadam.
Moom ah
Waaw Fadam, li may wax nii.
Gis nga yéen ñaar
Abdoulaye Niang moom ko njëkk a wax.
Waa déglu leen, Fadam déglu waa.
Yow moom li may wax nii, Abdoulaye Niang moom ko njëkk a wax, na ma woo na ma ne ma soo mënee voyage nga voyage waat nga génn. Teel a ñëw waajaat. Loolu mooy yoon.
Kon yow naroo bëri la kat.
Non, sama ay supporters ñu doon waaj, ñu xam ne man du ma bëri.
Ah bon?
Parce que man soo xoolee sama yenn entraînement yi sax wàññi naa ko. Parce que mënu ma nekk 6 mois di entraîner entraînement bu intense. Ñu ñu la ki ngay bëree day bëree war a bëreewul, mais kon ne sama xaalis di financé di jeexal, moom mu toog fu mu toog jàpp ñàmbaram, xëy jour na day bëre.
Toogul jàpp njàmburam, man ko yëgal mi ngi ci diin yi.
Waaw, mais bu
Waaw père, dul boole Dul boole dara yow père.
Dama lay wax.
Ma xoolal père. Père, ma sama guérison.
Abal makat fii balaa ñu dem Mbàkke.
Ah, may wax loolu, may wax leen Fadam. Ma sama guérison maa ko xoj.
Non, Makan dina ñëw, jarul ngeen koy yàkkamti.
Yow dul ma Ma sama guérison maa ko xoj.
El Hadj dimbali ma booy indi Makan indaale ma. Makan buy ñëw fi moom indaale ma.
Demul CNG.
Parce que ñaar ñii moom
Man maa téye sama guérison sama bopp.
Moo ñu doon a mënal Makan dara.
Yàq rek moo leen tax a jóg.
Dégg nga booy bi li mu wax.
Man maa téye sama guérison, bu ma neexoon soo ma dugal ko. Mais pièce bi ñu bu ma bëgg a dugal moom, man du ma si dugg.
Waaj nga ko waaj
Day piège.
Waaw, laaj naa ko, waaj naa ko bu yàgg.
Kon yow wax nga deux waxaat.
Ah, sa dirigeant yaa ngi ko téye.
Ah, fii ne woon na dugal na, léegi nee na dugal na.
Waaw, nee dirigeant mu ko téye ci loxo.
Dafa ni yor naa
Yor naa dirigeant.
Du ma dugg sama guérison ba léegi.
Waaw, dugal ko.
Mais Babacar mooy wax.
Mu leeral.
Débat.
Ah, yow xanaa tey nga nangul Babacar.
Règlement.
Xanaa tey nga nangul Babacar.
Lu tax ma
Babacar léegi nga bàyyi artiste yi nga bañ.
Ayca baax na, bisimilah Babacar.
Xam nga
Jox la loxo.
Déglu leen fii rek.
Piège.
Joxuma la loxo, déglu.
Piège.
Waaw.
Mën nañu wax ni piège mënu fi am. Piège mënu fi am. Xam nga lu tax? Sur deux principes. Benn bi mooy kii dafa blessé woon, indi na guérison, war na bëri. Donc moom dafa war a bëri. Benn adversaire am nag moo tënku. Lu ko tënk mooy sanction. Comprendre?
Waaw.
Donc moom tant que bindul ah grâce du am combat.
Waaw.
Su parce que Da xoolal, non, déglu rek, xam dafa am lu am luy xew.
Est-ce que bi diggante bi sax bind fi.
Xam nga kii su fekkoon ama neex wér, amul sanction. Su kii indee programme, su indee promoteur bi mooy ñëw ñu joxaat ko date. Est-ce que comprendre? Ñu jox ko date.
Joxaat ko date.
Waaw.
Est-ce que date ba mën naa bañ a tee doon le 4?
Waaw, mun na bañ a doon le 4.
Waaye.
Foofu la ñuy waxee.
Parce que lu tax ñu indi durée 3 mois boobu.
Ah.
Parce que mun na.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Waa kay. Moo tax di déglu, di déglu, di déglu.
Voilà. Donc
Mission accomplie.
Non, du question sacrifice.
Eh non, eh Babacar, bul tontu ñooñu yow tam. Babacar, continuer ci élan bi nga nekk.
C'est-à-dire xam nga sooy expliquer.
Moom suñu wax.
Xam nga as.
Xam naa lu tax
As.
Sa nijaay bu mu tax mu dugal la ci Gris Bordeaux.
As, xam nga dafa am lu nga xam ne.
Eh ba loolu bu ko wax. Ah, ba lan du dugg ci Gris Bordeaux? Ah mais
Bordeaux laay bëree.
Xam nga yow des fois lu la dal bëgg.
Eh bon, eh dañuy revenir ah. Eh de eh.
Zarko.
As ñu dañu mën a yàq.
Ak si Gris Bordeaux.
Xam nga ñun on a une mission.
Gris Bordeaux laay bëree.
Pour ñuy seetaan ñu xam le règlement.
Règlement bi.
Quintessence.
Voilà, yow li nga wax am na solo.
Bëgg naa combat.
Eh booy ñaa, eh ñaa bu ndaw.
Zarko leen boole.
Ma ñëw ki def da nga am question.
Am naa ñaari.
Bala léegi nag dañuy dellu si waat ci njaago bi de.
Waaye nag Liss Ndiago dafa am lu ma Ada Fass wax.
Waa xaar.